Rahmatullah mbokk yi, na ngeen def? Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaar. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Alhamdulilah. Tey nag ñu ñëwaat ci beneen astuce boo xam ne bu am solo la, boo xam ne mu ngi jëm ci WhatsApp. Démb lañ defoon benn vidéo bi, tey lañ bëgg àggale beneen bi, maanaam réponse automatique bi, parce que dafa am ñu koy laaj. Dafa am ñoo xam ne dañuy gis saa bu ñu envoyé message, du ma nekk en ligne, mais automatiquement dañuy jot benn message boo xam ni samay soxla moo cay nekk. Kon tey vidéo lañ bëgg ñëw def ci loolu spécial. Di la ñaan nag, yow mi abonné gul, nga bokk ci chaîne bi ba bépp vidéo bu ñu defaat nga am ci sa wàll. Kon dañuy dee ñëw directement ci WhatsApp. Loolu nag WhatsApp business la. WhatsApp business foofu lay amee. Donc WhatsApp business mooy bii nii bi ci kaw. Boo duggee WhatsApp business, lii la lay génneel. Bu la génneelee lii, nga ñëw fii ci trois points yu xonq yële. Boo ñëwee trois points yooyu, boo ko bësee, lii la lay génneel: 1, 2, 3, 4, 5. Sixième bi nag, bii paramètre bi, paramètre ngay dugg. Boo duggee paramètre, tey nag xam naa vidéo bi di ngeen ma jégal quoi, encore une fois, mais dina gudd parce que gis nga fi nga gis nii dama ko tëboon démb te du yoon. Maanaam bii nii, bii dama ko tëboon démb quoi, te du yoon. Te ma xam nga bii rek laa expliqué woon. Léegi wala bii boo ci duggee, bon, fi ngay programmer sa entreprise, maanaam sa entreprise bi wan tur nga koy jox. Par exemple boo dikkee ci big bi, lii la lay génneel, lii sa profil nga noonu. Léegi fii nga koy waxee wan tur. Bu la neexee Daraman TV, noo ko fi tudde rek. Man nag Daraman TV laa ko fi tudde. Léegi sa contact, sa numéro téléphone mi ngi nii, numéro téléphone bi nga ubbi WhatsApp. Description bi moom man defuma ci dara, loolu lu la neex nga ciy def, man defuma ci dara quoi. Léegi compte professionnel ak localisation bi. Léegi dañ lay laaj aussi nga localiser ko. Localisation bi boo bësee mën di la fi ñu koy localiser. Ensuite fii nii nga wax yow man xeetu njaay ngay jaay fii nii, wala ci ban xeetu business ci ngay yëngatu daal, wala entreprise bi nii ci lan lay yëngatu, nga def ko fii nii. Fii mooy fii, maanaam moom nga tuddee sa entreprise, fonction bi mu am fii nga koy def, maanaam njariñ li mu am, li muy jariñ nit ñi daal, fii nga koy def quoi. Léegi beneen bi nag bi ci suuf nii, bi mooy heure de travail, maanaam heure yi nga xam ne yëpp da nga koy liggéey ak maanaam bis yi nga xam ne yëpp da nga koy liggéey ak heure ya nga cay tëj ak ya nga ca dul tëj, heure ya nga ca ubbi ak ya nga ca dul ubbi, yooyu yëpp day nekk fii nii. Maanaam fii nga koy programme quoi. Fii nii gis nga, xam nga man maa ngi def mercredi, jeudi, vendredi, samedi, dimanche, lundi, mardi. Kon jour yëpp lay liggéey de 7 heures à 20 heures. Boobu mu ngi tëj 20 heures, moo tax ma programmé ko noonu, mais de 7 heures à 23 heures. Donc li mooy horaire yi, voilà. Bu jógee foofu nga ñëw ci kii bi, bon, email bi. Email bi aussi lu am solo la quoi, parce que bon, su ko nit jëlee ci la la mën a contacter ba nga xam ne si dina la mën a jot. Léegi fii nii, fii site internet moo fi war a nekk, mais comme amuñu site dañ ko bàyyi noonu. Fii bon, email bii nii fii lañ ko modifier, mooy big ba nga njëkkoon a laal. Boo ko laalee rek Di nga mën a modifier fii yëpp. Par exemple, bon, xam nga fii nga duggee woon fii, léegi Daraman TV gaa ngi nii, big bi nii fii boo tegee sa loxo ci big bi, léegi fii mën ngaa modifier fii, mën ngaa modifier fii ak fii nii. Gisoo modification la localisation bi tam fi nga koy modifier. Gisoo yëpp fii nga leen defaree, fii nga leen defaree. Nga def fii tamit sa situation: disponible, batterie faible, occupé, situation booy faral di nekk daal. Bu ko defee nag nga sauvegarder ko, nga enregistré ko. Boo ko enregistré nag, léegi sa fii nii la nga doon liggéey fii yëpp nii lay mel. Bu ko defee sa entreprise bi day normal, am nga tur, am nga bon, def nga ci fonction entreprise bi, def nga ci lépp lu soxla daal, loo nga xam ne si dina yombal ñi lay contacter mën laa jot facilement. Kon loolu noonu boo fi jógee, catalogue bi ci lañ nekkoon démb. Je pense que comprendre nga bu baax a baax. Léegi boo fi jógee nag, tey fii la ñuy jëm ci message d'absence. Message d'absence ji nii, message d'absence ji mën nañ fi dugg ñu xool, tey moo ñu tax a jóg quoi. Léegi message d'absence ji fii normalement doo ko fekk mu coché, lu ci la plupart ni nga koy fekk mu bi def. Léegi yow yaay ñëw nga coché ko. Boo ko coché nii, léegi fii bi doo fi seetlu lii, xam nga ne ab big la lii nii, lii lu mel ni ab big la lii. Léegi fii ngay teg sa loxo, boo fi tegee sa loxo mu wax la ni la am na message boo fekk de boo xam ne si ñoo ko programmé woon pour bu activer cloche bële ñu di ko jox say client, waaye yow nga ni danga koo bëgg a dindi. Boo bësee benn yoon rek mu dindee ko. Léegi nga ni merci pour votre réponse, merci pour votre réponse, wala pour votre message, merci pour votre message, nga enregistré. Nga ñëw bi ci digg bi, bi ci digg bi tamit da ngay def toujours envoyé, doo def personnalisé ji. Boo defee personnalisé ji day am ñu koy jot ak maanaam ñi nga tànn rek ñoo koy jot. Boo defee en dehors horaire tamit du baax quoi. Léegi daal toujours envoyé ji ngay choisir. Léegi destinataire ji tamit da ngay fexe ba def ko tout le monde, parce que fii nii ñëpp ñu nekk sama carnet adresse ak bi ci des ñëpp, waaye day am ñu ma ci tànn, ñu ma ci dul tànn. Bii bi ci suuf mu ne duma ko envoyé kenn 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 kenn. Voilà, kon defe naa loolu la. Léegi nag yow bi ci gën quoi, ñun bi ñu tànn te yaakaar ne moo ci gën mooy tout le monde bi, nga xam si képp ku la ko envoyé rek jot ci, képp ku la ko envoyé rek jot ci. Léegi bii mooy message bi nga xam ne mooy message automatique bi nga xam ni képp ku la lancé benn vocal, automatiquement message bi nga programmé fii, yaa xam ne lu ci dugal, mën nañ cee dugal lien, mën nañ cee bu photo daal lañ cee dul dugal, mais mën nañ cee dugal lien, mën nañ cee dugal sa waxi bopp, mën nañ cee dugal benn lettre, mën nañ cee dugal benn message, lu nekk daal mën ko cee dugal loo xam ne si bu la waa ji contacté jotul la automatiquement. Su fekkee nag nga am connexion ba pare taal sa connexion, boo taal sa connexion tam sax, boo taal sa connexion rek day déclenché. Boo taal sa connexion tamit saa boo taalee sa connexion rek day déclenché. Kon affaire bu am solo la quoi, affaire bu am solo la. Léegi nag boo defee li ngay def ba pare, liggéey li ngay liggéey ba pare, nga bañ a fàtte kii fii sauvegarder bi, nga sauvegarder ko. Boo ko sauvegarder par exemple, boo ko sauvegarder mooy changement a été sauvegardé wala changement sauvegardé. Nga dikkaat fii nag ci message d'accueil bi. Message d'accueil bi tamit ak am solo, parce que da ngay fekk fii nii def nii. Léegi boo fekkee fii def nii, yow da nga koy coché waat. Boo ko coché waatee nga ñëw fii, Ci li mel ni ab bic. Lii tamit mooy boobu ki lay njëkk envoyé message, maanaam koo xam ne si mosul envoyé message WhatsApp, bu la envoyé message, moom message bii nii day jot message bi, jot message ba nga doon programme fële. Kon moom ñaari message lay jot, day jot message bi, jot message bële. Léegi bii nga def ci merci pour votre visite, bi nga def ci destinataire tout le monde, moom ba léegi tout le monde fi mu nekk baax na. Voilà, lii nii boo ko activé ba pare, moom itam nga bañ a fàtte sauvegarde bi, nga dem fële nga sauvegarder ko. Bu ko sauvegarder, nga ñëwaat ci ron gi, mooy bi mujj. Bi mujj mook bi mu toppoon ñoom ñooyam rek. Moom benn client di ko jot. Moom peut-être loo fi programme la pour denc ko fi wala beneen chose, mais moom nekkul message boo xam ne si li nga fi bind day dem ci ki la jox message bi, ci ki la envoyé vocal. Donc lii daal benn kii la boo xam ne si bu am solo la, ñu bëggoon ko partager ak yéen parce que am na solo trop trop. Te it dafa am ñu ma ko doon laaj yoo xam ne si saa bu ñu ma envoyé vocal rek, dañuy gis automatiquement dañuy am benn message bu ñu jot. Message boobu nag xam naa ni ñu bëggoon a xam lan moo ko waral ak fan lañ koy programmer, waaye fii la ci WhatsApp Business gii la, fii lañ koy programmer quoi. Boo duggee gis nga mi ngi nii. Boo duggee ci kii bi, ci paramètre bi, li ngay njëkk a jot mooy outil professionnel. Boo duggee outil professionnel, boo ko cliquer nga jot profil professionnel, jot catalogue, jot message d'absence, jot message d'accueil, jot réponse automatique. Ok, lii daal moo nekkoon vidéo tey bi. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci topp gi ngeen koy topp. Di la ñaan encore une fois, yow mi nga xam ne abonné go, nga bës bouton s'abonner bi. Bu ko defee nga mën a bokk ci chaîne bi ba bépp vidéo buñ defaat nga mën cee jot, incha Allah. Xanaa kay ñu dolliwaat ci tuuti mooy kii, xam nga doon nañ fi def sécuriser en deux facteurs, en deux étapes. Léegi sécurisation en deux étapes jooju noonu,